Dëkk bi doy na waar de. Cey àddina, ñun de xawma fu ñu jëm. Xoolal journal bi li mu waxati rek. Cey Yàlla sunu borom. Waaw waaw. Jot na nag léegi nag pour ñu gën a yokk jugaat sàmm njaboot gi, parce que dëkk bi doy na waar.
Naaj bi tàng na. Marché bi nag waxaale wuñ ko, jën amul, dara amul. Lijjanti naa ceeb ak diwlin, xanaa sama nijaay dina ko mottali. Nijaay da daa mel lay seetaan.
Waaw.
Nijaay laay.
Waaw, Diop, Diop.
Laay.
Jàmm Diop.
Naka nga fanaane?
Jàmm rek. Alhamdulilah.
Ci télé bi xanaa journal ngay seetaan.
Waaw, man de tey damaa yeew rek nekk ci télé bi de, nekk ci journal bi.
Waa nijaay, li nga def tey noo ko mënee? 1500 nga teg ci bopp lal bi.
Wax nga dëgg, lu daawul am sax bu xasee am, il faut ñu jéem a xool fi dëkk bi toll rek moo tax mu demee noonu.
Waa dee ko yokk parce que koor gaa ngi ñëw.
Wax nga dëgg, incha Incha allah, parce que xëy na sax comme fi jamono toll la, ndax crise bi ñu laal fan yii moo tax mu demee noonu, waaye man xam nga man moom samay mbir yaa ko yow moom, yow kenn du wax samay mbir man.
Ndaw na torop. Loolu yëpp dëgg la nijaay, waaye koor gi tamit mi ngi ñëw te dangaa bëgg lekk bu neex.
Mais gaynde, nu mu demee nii nag, bàyyi xaaral ma teg caayin bi ma ko war a mën a teg de. Ak yéen fii. Mais lépp lépp nice de. Mais yow moom sa pile bi tàng na de.
Waaye trop, waaye gis nga de, trop, waaye naa la xamal leen de. Pile bi nii, climatiseur laa ci monté.
Pile bi daal dëkk lu dul góor rek.
Waaw, rafet na moom, mais ak tàngaay bi tamit da koy sóoraale.
Xam naa ne tàng na daal. Waaye waxuma loolu de, en parlant de jàng, daaw de li ma tëj saison dootu fi amati.
Waaye dootoo ko defati ak couvre-feu bi, fooy tëj saison jàng tamit.
May tëj saison.
7 heures bi nii da ngay am dara de.
Day fay sax. 7 heures bii.
Yow nag xam nga heure bu baax bi xam nga ko.
Heure boobu laay def, laay faj sama soxla de.
Yéen daal da ngeen a engagé.
Heure bëccëg am na.
Kii moom foo ko fekk ci téléphone bi rek lay nekk. Ci nit ñi dañuy wax mu nekk ci téléphone bi rek man kii.
Xanaa kii dafa soof rek.
Ah, man kii sax.
Si li ngeen nekk man nekkuma si bàyyi. Man damaa nekk di jël coacher samay affaire. Si lii laay coacher samay affaire.
Borom baax la. Borom baax la nag.
Jël leen seen yëf rek.
Ndax xam naa ne moom sama programme teg naa ko pare, faaw ma tëj sa
Moom nag naa la xamal leen de. Naa la xamal leen de. Moom mi jigéen la bu ko ci taaram xamul demee noonu.
Mais en parlant de koor gi sax, mbaxal mi moom nu muy demee?
Mbaxal mi moom fi mu toll nii bàyyi.
Kay gi yéen a ngi doog a wax nag.
Man de fi mu toll nii moom chaque 2 heures rek maa ngi ci ba.
Sama gaale la de.
Gaale ndumbe la. Waaw.
Dina neex, dina yëngu.
Ndumbe mi mbaxal rek lay def.
Sama gaale la.
Gaale ndumbe la de.
Loolu dina ma neex.
Nga dëgg, weeru koor googu sax de lu am solo la, ndax lu ci doomu aadama def rek fa yóbbu sunu boroom nga ca.
Weeru koor bi de bu demee nii du baax.
Ah, ak surtout maa sax fi mu tomb. Feebar bi lor na ku ne. Lor na ku ne.
Feebar bi tamit ci la de, waaye dépasse bi tamit ci la.
Fi mu toll nii, il faut ngeen jéem a déggal seeni borom kër di muñ, parce que jamono ko laaj.
Te xarit yi ku nekk fii ñëw, loolu tamit danga koy sóoraale.
Wallaay ndeysaan, wax nga dëgg ndey. Incha allahu rabbi nañ ci defi jéego, nañ ci defi jéego incha allah. Léegi nag jàkka ja ñu nga noonu di noddu, baal ma jéem a yegg te jàkka ja te ñëw, su ma ñëwee ñu àggale foofu suñu waxtaan.
Booy gaawal ñëw ñu àggale ko parce que koor gi suba la, xaw ma ginnaaw suba.
Incha allah.
Bu la waxee dépasse rek ñu ne julli. Bu ngeen demee réunion rek ngeen fay def carte sax xeeboo leen ko.
Waxtu bi de fi ne nii moom xaaratul kenn fi ne nii. Man kay yaakaar naa ni beewa ma jéem a.
Imam, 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 imam.
Kii rek. Waaw, waaw.
Imam.
Waaw, Diop.
Imam.
Diop.
Fall, Fall, Fall.
Diop.
Na ngeen def Fall?
Amara Diop.
Naka yi tey?
Alhamdulilah.
Naka yaram baa fekk bu baax? Alhamdulilah.
Barikal.
Ah imam, pour man yow jàkka ji sax dinaa la fekk imam. Yow imam, yow référence nga ci jàkka ji de.
Loolu dëgg la, waaye da ngeen a yaakaar ñun xanaa ñun ci jàkka yi la dëkk. Yow kañ nga ma daan jël si?
Ah imam, fii da di sama yoon rek moo tax ma ne xaaral ma jaar fi rek jël la.
Waaw, mais bu leen jàpp ni imaam yi noonu da leen a war di fekk chaque jour ñu nekk ci buntu jàkka ji di toog. Parce que imaam yi balaa ñoo génn seen biir kër am na leen war seen biir kër.
Waaw, loolu dëgg la.
Lu góor dundee Yàlla bu ko saay saay xam.
Loolu dëgg la.
Nit ki balaa ngaa bàyyi sa ginnaaw, day fekk nga wàcc fa dara. Soo génn dem ca jàkka ja.
Waaw, baax na, baax na.
Waaw.
Baax na. Comme que waxtu bi dañoo xoj.
Waaw.
Nañ dem jàkka ja.
Nañ dem ca jàkka ja.
Waaw, baax na, waaw. Waaw, imam. Imam. Imam, référence nga ci koñ bi. Grand place gone yii. War nga cee wax imam. War nga cee wax kat.
Ah, àdduna de nii la. Xale yii day naru ñoo jariñ seen bàyyi dara ëllëg. Parce que grand place dafa doy waar.
Lool.
Doomu jullit bu ne war na koy moytu.
Lool. Bu baax a baax.
Mais nag sëñ Diop, comme que waxtu bi xaw nañoo xoj.
Xoj.
Ñun ñii seen i kilifa bu demee ca jàkka ja ba pare, ñu xool nan la ko waxtaanee.
Incha allah.
Parce que ñi tam ñu tontu la fi tontu wax tontu wala naqari lay doon.
Parce que amuñu teggin.
Ah waaw, baax na xale Kenn amu ci teggin.
Kaa yegg ca jàkka ja. Kaa yegg sa jàkka ja.
Kenn amu ci teggin.
Kaa yegg sa jàkka ja.
Yegg ci jàkka ja rek.
Waaw.
Ba ñëw. Waaye man daal loolu moom ñu war a jóg.
Man paa yi niñ ma soofee dox seen ndaw ba pare bëgg ñoo fatt man nii ni ma leen bañee seeni bolo gi ëpp cëm.
Li lañ fi nekkee dañuy wër ci mbedd yi di wax rek dox seen ndaw ba mu jeex bëgg ñoo yàkkal, duñ ko nangu nag tamit réew mi tool.
Xam nga rek nañ leen jàppee ay kilifa quoi, ndax c'est que paa yi ay kilifa lañ, ñu leen ko jàppee rek loolu la rek, garaawul quoi.
Feebar bi yéeme na lool ak jamono fu mu toll.
Billaahi yéeme na trop.
Waaye feebar gi nag, tawat gi.
Gëm Yàlla rek.
Ab jaamu Yàlla la de.
Billaahi gëm Yàlla rek.
Borom.
Xool leen bu baax de.
Waaw, ñoo ngi ci. Man kay man moom.
Sëñ Faye.
Weer gi moom.
Sëñ Faye, dafa mel ni lee weer bi la de.
Waaw, weer bi la. Cey saxru Ramadan. Ndeysaan.
Du moom.
Weer gi leer.
Du moom, du moom, du moom.
Moom la, moom la.
Fay, du moom.
Moom la, moom la.
Du moom, du moom.
Ma ne sëñ Diop.
Fay.
Weer wi may gis na faa nga na daaji.
Jàllo, xoolal fii ba xam da nga fee gisu weer.
Ma ne weer wee.
Xoolal rek Jàllo.
Fee gisuma fi weer de.
Ah, dëgg Yàlla.
Fee gisuma fi weer de.
Yàlla nag weer wi nga xam ne ñëpp moom la.
Dama ne waaye xool leen ndànk waay. Xool leen ndànk.
Imaam, ñooy say gët yow.
Xool leen ndànk, man dara ndax
Yow ñooy say gët. Yow gisoo dara.
Ma ne imaam, weer ga ma doon gis ak année moo nekk nee.
Fay.
Na ma la ko doon waxee laa la ko waxee, te weer gi yee laa gis man.
Léegi yow xanaa da ngaa yaakaar ne yow chaque année rek weer bi yaa ma koy wan.
Ah, suukaru koor yee tax.
Ah, yow day nga waar de.
Day na waar ja.
Waaye nag xool leen baax.
Diop.
Ma ne imaam.
Asamaan si dafa niis de.
Dafa niis.
Man fii ay ceeli laa fi gis.
Mais dama ni yéen ñaar
Ay ceeli laa fi gis de.
Imaam, man gisuma ci.
Dama ni.
Weer laa gis. Weer
Sunu borom dafa ni. Sunu borom dafa ni. Bu kenn gisee weer wi, dagan na bu subaa ñu fas yéene woor. Waaw, comme que moom nee na gis na ko. Sa aqulaay taalaa gis nga ko.
Sama aqulaay taalaa sama diggante.
Nangu leen ñaan.
Fay nagaral Yàlla.
Nangu leen ñaan.
Yow man dama laa ragale, man Yàlla laa Yàlla say weer.
Nangu leen ñaan. Nangu leen ñaan. Nangu leen ñaan.
Nangu rek.
Léegi nag bismillahi rahmaani rahim, ñu fas yéene dugg ci weer wu sell, weeri sell Ramadan.
Imaam, bu ko defee man nangu weer wi.
Bismillahi rahmaani rahim.
Nan nangu ñaan gi.
Génn ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw, amiin yaa rabbil alamin.
Fay moo ñeme.
Sahru Ramadan.
Nay fay.
Yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Imaam bëri neexul.
Sëñ Fay, ñun nanu gën a yokkaat suñu jaamu Yàlla. Parce que ñaar ñii seen yëndu weer dañ cee xasa boole jubadi. Xas nañ cee boole jubadi. Seeni dara leeru.
Waa Diop.
Waaw.
Dinaa la wax nag la ma la daan bañ a wax. Dinaa la ko waxaat de, muy jobbal bi dinaa ci àgg.
Ba tere naa la ko de.
Dinaa ci àgg de.
Yow rek laa permettre nga ma koy wax nag.
Yow Diop.
Waaw.
Da maa gën a leeri bët.
Ah mais.
Ah Diop. Weer bi dama koo gën a séen.
Jégalu rek.
Dama koo gën a gis.
Jégalu rek. Jégalu rek.
Dinaa bàyyee di ànd ak yow de, man yi bëgguma ko de.
Keroog def nga fi ab fët fii te damaa àndaat ak yow.
Dëgg la.
Jégalu rek.
Dëgg la.
Ñàkk.
Waaye yow li nga def dafa rëy.
Dafa rëy.
Xam nga ne ci weer bi.
Dafa metti.
Weer bi kenn du ko war a gisee nii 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 rek gis ko nii.
Dafa yàgg. Weeru koor dafa yàgg. Damaa def
Billaahi su ma la bàyyee dinaa ànd ak Nicolas ma daan àndal.
Bu déedéet déedéet, bul ànd ak moom. Bi ngay door a jigéen gi ne nag sama kër nga Sama kër.
Na nga bàyyi li ngay def kon. Non ko ba.
Dootuma ko defati. Dootuma ko defati.
Salaamaaleykum. Ma ne yéen seen grand place bii damaa bëgg sama kër moom bëggatuma fi grand place, ndax fii du grand place kaay, ndax jumaa jee Baay Faala nga fa chaque jour moo ngi bale jàkka ji di ko defar ba mu rafet ba mu set, te yéen ñi war ngeen ne di dem ci jumaa ja di bale, ndax ay jaamu kat Yàlla, ay jaamu Yàlla ngeen te ay doomu jullit ngeen, te fii nag sama kër bëggatuma fi grand place. Ginnaaw su tey nag du ma leen ko waxati.
Imaam la, imaam.
Ñii ni ñu soofee.
Dëgg Yàlla, sama papa moom amul benn problème.
Mel ne tamaate jam kooku moom dafa bëgg jigéen. Boo ko rombee nga gis ni muy def.
Imam du doy nag, imam du doy nag, imam yi de moom Yàlla xam doy.
Problème.
Ah, kii doomu imam la.
Doomam la.
Problème lañ de. Waaw, mais dara luñ ci góobee dal ko rek.
Ragaluñ
Wax nañ ko ba pare de, wax moom su génnee léegi wax.
Yàlla baax na.
Ko gérer.
Après.